Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéenay topp soo ba léegi, yëngu fii ci Magalu Soxna Momy. Délégation bi nga xam ne ñoo agsi nag mooy délégation waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk liggéey bu jumaa ji. Ñu ñëw doon ziare Soxna Bali. Xam naa dañuy jox kàddu gi Cheikh Abdou Lahad, bu ko defee ñaari Cheikh Abdou Lahad yi nga xam ne ñoo ànd, bu ko defee ñu yëkkati kàddu ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, waaye def ay kàddu ci kàddu yu seede gi Soxna Momy, waaye njabootam gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, dalee Soxna Barakatu ba ci Soxna Bali mi fi nekk, incha Allah. Sant bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Soxna Bali Mariama Bousso Jaaratulaahi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la siyaare bu baax a baax, di la ndokkeel ci bis bu tedd bi di bis soxna Moominatu, di ñaan Yàlla sunu borom fayal ñu ko te dolli koy leer te taas ñu ci barkeem. Di sant Yàlla bu baax, ñëw fii ànd ak Sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar, ñu teewal fi daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaay Tuubaa. Yàlla sunu borom dogaloon soxna moom yi koo xamoon ko ne xam ko ak jumaa ji, waxtu wu nekk ay teraangaam ak jàppam ak jàpp ñoo fa nekk di leen bàyyi xel. Waaye Yàlla sunu borom dimbale ko tamit njaboot gi mu fi bàyyi ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk am sa wetu bopp goo xam ne moom nga jàpp jumaa ji. La ko dale woon soxna Gàdd ak Sëñ Seexuna, ñoom ñëpp di ci liggéey liggéey bu rafet, te bañ koy def tamit àndoon ko yéen. Ba tax yéen it fi ñu toll taxawaay yu am solo ngeen ci taxaw ci jumaa ji. Lépp lu yittee jumaa ji ci teraanga ak ci lu mën di doon, yéen a ngi koy def te bëggu leen ko ko wax sax. Xam naa bis bi day bisub seere, ñu di ko ci wax rek, waaye xam gi ngeen xam ne jumaa ji seen cëru bopp la ngeen di ko jëfee, loolu waral na lu ngeen ci def du ngeen bëgg koo xam. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax ci bis soxna moom bi. Tey li àjjuma ji xat-xat moo tax ñun nañ def ñëw fi teewal fi jumaa ji ngir ndokkeel leen ci, ñaanal leen ci, di ñaan nag Yàlla sunu borom fayal ñu ko ci yéen ñi nga xam ne yéen a koy taxaw. Yàlla sunu borom sàmm leen, dëgëral leen, aar leen, musal leen ci cat ba li ngeen bëgg egg liggéeyal soxna moom bi ngeen egg la ko. Ñu ngi siyaare kilifa yi ñu fekk yëpp, te xam ne fii moom lu fiy def lu ne gëm na ñun waa jumaa Tuubaa ñoo ci war a njëkk, ñoo fi war a mujj. Ba tax na loolu tax na ña nga santaane ci jumaa ja, ña nga fay wàcce ay kaamil di ko defal soxna Moominatu, di ci ñaanalaale njabootam gi jiitu. Waaye yéen ñi koy taxaw tamit, Yàlla wëral leen, sàmm leen bala ngeen bëgg a eggal liggéey ngeen eggal ko ci barke Seex Xaadim. Kàddu yi moom kàddu yi cant rek la ak feeñal yéene. Tey tax tey day bisu feeñal yéene, waaye la ca nekk lépp ci jëf ji sax am na ci loo xam ne su ko wax ci télévision. Waaye ñu ngi leen di ñaanal Yàlla su borom kàtt na leen. Soxna si, ñu leen ñaanal bu baax nag ci barke sa turandoo soxna Jaara, Yàlla sunu borom dëgg la kàttan ba liggéey bi fa nga ko bëgg a eggale, say waajur, say mag tàmbaloon ko, nga def ci lu kawe sa njort, te mu ànd ak ñi ngi ko bokkal ñëpp. Di xam ne képp koo xam ne jàpp nga ci, moo xam doom nga, moo xam sën nga, moo xam aw turandoo nga, na nga xam ne loo fi def Sëriñ Tuubaa nga ko defal. Ndax soxna moom daa jeexaloon lépp Sëriñ Tuubaa ci juddu ba, ci jikko ja, ci jëfin wa. Te yéen it bi ngeen ñëwee ngeen aw tànk yooyee. Kon Yàlla leen kàttanal, aar leen ci bàkki Seex Xaadim. Ñu ngi siyaare waa As-Samadiyya yi ñu fi fekk, te Sëriñ Abdou Samad taxawal ko ngir yu mel nii rek, feeñal liggéeyu Seexul Xaadim, yaatal ko, tax ba këru diine yi fu ñu dem ci yoonu murit fekk ko fa ngir muy feeñal la fa Sëriñ Tuubaa def. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ñu yàgg koo jëf te yàgg koo fekke, te lu ñu ci def ren bu déwee ñu man def lu ko raw ci bàkki Seexul Xaadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.